Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare As-Samadiyya yëpp, di jiital ci siyaare bi Sëriñ Abdou Samad. Dafa mel ne kon tey dañoo jagleel bis bi discours bi jëm ci Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu def waajal ko màggal gi. Di sant sëriñ bi ci taxawaay bi ak ndigal lim ci joxe. Di siyaare nag mboolem ñi jiitu ñëpp. Xam naa kàddu gi dafa mel ne benn la, ñu ngi jéggulu yéex gi dugg na fekk ñu xaw a sori, nekk ba boori Istanbul ak wute heure yi. Waaye nag barakallah sëriñ Samb, taxawaay bu rafet bi tubarkalla ci wet yëpp, macha Allah, ak yi jiitu yëpp. Mu mel ne discours Cheikh Mouhamadul Bachir bi yëg-yëg bi benn la, kenn ku ne booy xool kàddu yi day mel ne benn la. Waaye man nag am naa ci yëg-yëg bu ma gis ay point yu bari yu bokkut, waaye xam naa dama koy tënk rek. Waaye xam naa ne daal bi ci jiitu mooy mag ñi nga xamee ne dañoo ñëwoon jaayanteeg sëriñ bi, mooy cheikh su mag see kilifa yu mag yi, te kenn ku ne am fa la sëñ bi tegoon ginnaaw bi nga jaayantee ba am ngërëmam. Mu mel ne màggal gi gis nañ seen bopp bu baax, ñu delloo leen cër yañ amoon. Daa mel ne Cheikh Mouhamadou Bachir la sasoon yoon wi delloo si waat na ko. Barakallah. Boo seetloo ci biir wax ji, maam Cerno Ibra Faati, Sëriñ Mbakke Bousso, sëñ Daaru Asan, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Balla Sow, sëñ Balla Faali ak sëñ Maxtaar Bintu Lo. Boo xoolee ñu ñëpp dégg nga leen seeni tur, seen taxawaay ci sëriñ bi ak ci yoon wi. Kenn ku ne dégg ngeen seen tur ci biir discours bi. Kon discours bi di discours boo xamee ne kon mën naa ne matale na, ndax loolu moom bu xasee ba am rek daanaka da ngay xam ne li des bareetut, ndax kenn ku ne dafa am lu la sëñ bi ba nga muritu ba noppi dafa am loo jaayanteeg sëñ ba sëñ bi cëral la, am lu la defal. Loolee dafa continuer di wëy sa njaboot ne fa. Kon loolu bu nëgënee buñ ko delloosee rek, kon day mel ne Cheikh Mouhamadou Bachir delloo na la dal la yoon wi cosaanoon te si Ahmad Bamba Xadimu Rasul jëfandikoo woon ko, loola di màgg ba agsi fii, doomi Sëñ Tuubaa yëpp maase woon ci. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir ci biir discours bi delloosi na loolee. Loola rek xaw naa doy, lépp mën cee dugg. Barakallah. Nga door a andi nag li mu wax ci ndaw ñi nga xam ne ñoo yor ëllëgi Sénégal, ëllëgi adduna, ndaw a koy yor toujours. Ñii dañ ciy jugee, ñee màgg, ñee ñëwaat. Kon ndaw day aaja defar. Kon loolu tamit mu ñaar yu am solo. Beneen ba ca topp nag muy diggante Sëriñ Muntaxa mi fi nekk, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, ak sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom la wootu. Mu nettali ko façon nettalin woo xamee ne doo xam ñoom ñaar ku ci gën a gore, ku ci gën a defe di àdduna muy kër. Sëñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu, yal nañ ko yàlla fayal, moom mi xam jëfi Sëriñ Muntaxa ak nangoo toppeem ak nangu ndigalam ak bëgg Seexul Xadim ba tax mu àgg ci bëgg jiitu Sëñ Muntaxa remplace ko, di ko ñaanal ak wane ne lu ko waay defal rek, ku bëgg a gis Sëriñ Tuubaa jëfal ko am ngërëm, boo gisee jëfal nga ko. Sëriñ Muntaxa moom it kaalaam gi mu teg ci bopp bi àggoon na ci bëgg ko bàyyi ci, bëggoon mu ne ca ndigg la ba faaw, waaye nag Sëriñ Tuubaa koy liggéeyloo. Barakallah. Kon ñaar yooyu ni mu ko résumé rek doy na sëkk boo ko boolee taxawaayu mag ñi feeñ ci biir wax ji. Nga xam ne kon booy gis dafay mel ne discours Cheikh Mouhamadou Bachir bi ci àggale ci waajtaayu màggal bi matala ne. Mu mel ne tamit dellusiwaat nañ rek ci discours Cheikh Mouhamadou Bachir bi. Bu ngeen xoolee tamit Hizbut Tarqiyyah ak Safinatul Aman, Muqaddimatul Xidma, daayira yépp dégg ngeen ni ñu feeñalee, ni mu leen feeñalee ci seenub liggéey ak cant gu jóge ci sëriñ bi ak ni mu ko xamalee, ni mu leeree. Loolu it jàngat la, ndax daayira yi bu ngeen xoolee ay kilifa ko jiite wala ñuy wéy ci seeni waaw. Kon loolu it mu delloo si leen ba nga xamee ne ñu xam ne lépp ci liggéeyu sëñ bi la. Loolu tamit lu mat a jàngate ngi noonu. Mu am ruq bu mu ca dolliwaat muy lay nuru ay juyoo ci seeni biir. Dégg nga ni mu ko waxee ba ci Touba ci kanam, leeral seenu liggéey bu baax a baax. Loolee mu dégg nga ni mu ko waxee lu rafet te bokk li ñu gënal ñun muy.
Luy nuru ab yëngu-yëngu ca suñu biir, nañ ko lijjanti ci suñu biir. Loolu wax ci am solo ngi noonu. Moo tax kon daal Cheikh Mouhamadou Bassir, discours waajal màggal gii moom, xam naa ne CRD ci intérieur lay doon, waaye di waajal màggal ci Touba nga xam ne diggante Cheikh Mouhamadou Bassir la ak yoonu murit, sëriñ si, taalibe yi, donge yi, kooku moom ay boo ñu koy def at mu ne ñaar. Loolu moom dana muy bu CRD boo xam ne bu intérieur ak sécurité beeg réew ma ak la aju ci biir màggal gi. Waaye bii moom si digganteem Cheikh Mouhamadou Bassir mi yor kaddu sëñ bi ak waa yoon wi la. Waaw, dégg, ndax loolu moom dafa mel ne mënutoon a ñàkk ndeke tubaarkàlla. Nga gis nga ni mu waxee ci université bi Cheikh Mouhamadou.